Tey nag maa ngi jéggalu yenn kilifa yi. Dama ñëw ci benn secret bu yéeme, muy secret sóoratu Yaasin. Nga xam ne nit ki buñ la fayee 1 million, toogal nga jàngal ko sóoratu Yaasin. Yàlla boo koy ñaan da ngay foqarte, da ngay am fulla ci li ngay ñaan, gëm ne dala koy may. Waaw, man nag sóoratu Yaasin moom kilifa yu bari dañ ma ci waaye kilifa yu mag pour ma leen di jàngal sóoratu Yaasin. Waaye ci ni ma koy jànge, secret bi lay joxe, ñépp mën a abonné ci Kun Fayakoun TV pour mën a jariñu. Waaye nag toujours li ma leen di wax rek, seen bi Kun Fayakoun TV la def gis. Sóoratu Yaasin, ñeenti sóoratu Yaasin ngay jàng. Lu la mën a fay jëlal nga toog, boo jullee tàkkusaan ba pare nga def ko, tàkkusaan rek nga koy def, nga jàng sóoratu Yaasin ba agsi salaamun xawlan min rabbi rahimin, nga jàng ko neuf fois, neuf nga koy ba jàng bàyyi. Commencé waat sóoratu Yaasin ba agsi waat si salaamun xawlan min rabbi rahimin, nga jàng ko 70 yoon, muy adadu kun. Nga jàngaat sóoratu Yaasin ba agsi ci salaamun xawlan min rabbi rahimin, nga jàng ko ñaata yoon? 400 fois, mooy ñaata? 400, mooy 400 fois nga jàng ko salaamun xawlan min rabbin rahimin. Nga jàngaat sóoratu Yaasin ba agsiwaat ci salaamun xawlan min rabbi rahimin, nga jàngaat ko 1000 fois, muy 1000 yoon. Nga xam ne am nga 1479, muy secret bu yéeme bi. Nga jeexal sóoratu Yaasin bi, def ko. Boo paree nga génne ñetti paquet miskit, mooy paquet miskit yi, sarax ko xale yi. Wallahi boo paree ñaan nga lépp loo bëgg a fal wala loo bëgg a daaneel, boo ko ñaanee loola daan. Moo tax secret bu yéemee ngi ne. Am na si beneen secret boo xam ne jamra la tudd, am na si sondeel. Képp koo bëgg a yàq wala koo bëgg a daaneel, mbëru làmb yi soo foofu lañ leen di jaarale. Ak ba secret boobu nag après dañ si ñëw.